Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatuhu. Seen Korité 2022 ak imam Moustapha Djité ci diwaanu Touba Ndiarème. Touba Ndiarème di quartier bu nekk ci dëkk bu sell bi di Touba, di quartier bopp Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu moo ko sosoon. Daxaloon fi nag imam Saliou Sylla, mu ànd ceeg imam Moustapha Djité. Tey altine, benn fan ci weeru Korité atum 1443, ñu taxawal bis bu am solo bi, ànd koog mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkk ci gox bi di Touba Ndiarème. Ginnaaw ba 9 waxtu jotee jàpp 10 waxtu, mboolem fu waay nekk daan ngay dëgmal gox bu sell bi di Touba Ndiarème ngir fas yéene joxe li nga xam ne mooy julli Korité gi. Ginnaaw bu 10 waxtu jotee nag, imam Moustapha Djité daal nay ñëw jiite askan wi. Ginnaaw bu ñu julee ba noppi nag, daal nay amal discours bu am solo ngir soññee ci mboolem jullit yi seen taxawaay ci diine ji, waaye seen taxawaay ci liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci dëkkam bu sell bii. Soññaat ndaw ñi, soññaat mag ñi ngir feddaliwaat kóllëre gi nga xam ne Serigne Saliou Mbacké amoon na ko ci quartier bii di Touba Ndiarème. Kàddu yi Serigne Moustapha Djité al imam, ñu teewlu ko.
Allahu akbar.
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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di ziar bu baax te di leen ndokkeel ci li nga xam ni moom leen jógee, muy weeru koor. Di ziare kilifa dëkk bi, Cheikh Mouhamadou Mountakha, ak mboolem njaboot gi fi nekk yépp. Di ñaan su borom dolli ko dëgëral, dolli ko kattanal ba naali ak yéene yi ay Yàlla àggale ko ci barke Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul. Nuy baalu ak ñëpp nag ci weer wi, tey jéggal ñëpp, te ñaan ñëpp jéggal te baalu ak. Ñoo xam ne su boroom moo santaane woon nu woor koor gi comme ni ko santaane woon ci ñi ko jiitu woon. Ñun nag woor nañ ko, noo ngi yaakaar ci moom ndimbalam ak payam ak njëgalam. Yàlla na ko def na ci barke Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul. Muy bis bu xam ne nag bu ëgsee dafa mel ni jot amut, waaye teewul nuy fàttalante kenn ko si ñun, ndax loolu Alxuraan waxoon ni na ngeen fàttalee, ndax fàttali mooy tax nit ki maa jëriñu. Dina dimbali ki nga xam ni fàtte woon na, waaye nag dina dimbali ki nga xam ne xamoon na te xamutul yoon wax. Kon Yàlla na Yàlla may nu mën a dégg li ñuy wax te mën koo jëriñoo ci barke Sëriñ bi Xaadimu Rasuul. Dafa mel ni nag li ëpp jamono jii ci liñ seetlu ak li nga xam ne moom la ñu bëri di jàmbat mooy ay kaddu wala loo xam ni ñàkk a maandu. Maandu la gis ni jamono jii ñëpp dañ cee maase, mel ni dañ ko xaw oyofal, xaw ko ginnaawal, te islam ga da cee wax wax ju dëgër, ndax suñu boroom subhaanahu wa taala bi bindee jaam yi, bind leen, sant leen ay ndigalam, dañ naa bëgg ngeen maandu ci seen diggante nit ak nit, rawatina nit ak julit moroom julitam. Kon maandu googu nag dafa mel ni jamono jii ñu bëri seetlu na ni daa manqué lool ci àdduna bi, rawat na ñun suñu dëkk yi ak suñ li ñu xam. Ñuy ñaan nag suñu boroom mi nga xam ni moo bind jamono te moom ko, te muy boroom jamono di ko soppi saa su ne, saa su ne muy indi ñi mu fiy teg, di xam ñi muy demee. Ñu ñaan mu defal nu ndimbal ak tawfiix ba ni mu bëgg moom te mu yéene nu ko, muy ngërëmam, nu am ko ci barke sëriñ bi. Te loolu am nañ ci jàmbaar yoo xam ne mu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul lim fi def àdduna bépp seede na ci moom la. Ku am ji lu mel noonu nag, lépp loo xam da ko santaane da nga ciy def sa kim lay kattan. Kon maandu Yàlla da ko waral ci jaami, waral gu am gu ba sëkk, yéemu ca, waaye da ko dëggal ngir nu man koo, da ko joxe ndigal ngir mën koo jëfandikoo. Ci loolu nag ci la suñu boroom santaane indi fi ay yonent, yëmu ci, waaye wa anzalna ma'ahumul kitaab, dafa indi ay yonent ba noppi boole yonent yi loo xam ni ñun mën nañ koo jëriñoo, ndax Su fekk dafa andi yonent yi rek ñu ñëw nekk ak ñun, waxunu, defunu, duñu xam. Waaye dafa andi yonent ba noppi, yemunu ca, waaye dafa ëndaale ni yonent kat dama bëgg boo àggee ngeen def nii ak nii ak nii ak nii. Képp ku leen topp bu ëllëgee ma booy leen dugal fii, képp ku leen weddi bu ëllëgee ma def leen nii. Kon njëkk Mustafa sallallahu alayhi wasallam suñu boroom andi woon ay yonent, jox leen ay téere, te téere yooyu buñ ko seetee maandu gii ñuy wax amoon na ca. Kon maandu diggante nit ki ak nit ki la, comme ni suñu boroom santaane nan ñëpp maandu, waaye ni mu araamal te tooñ, tooñ moo xam jullit bi la, moo xam yéefar bi, ñëpp la ko suñu boroom sant. Kenn bëggul kenn tooñ kenn. Kon loolu ndigal loo xam ne bu ñu ko seetloo lu ñu war a jàppat la, war ko fonk, war ko yeesalaat ngir ñëpp mën cee bàyyi xel, ndax jamono ji ñëpp xam na ne am na soppiku. Loolu moom ñëpp xam na ki umpulu ko. Kon maandu googu nag tey jii mooy dugal ci ñuy fàttali suñu bopp, ngir suñu borom da koo junj ci Alxuraan ay yooni yoon. Bi ñu gëstoo ñi borom xam-xam yëpp lu ñu wax, nee nañ Alxuraan ënd na ci baatu maandu 28 yoon, loo xam ni da koy wax ci ay xeetu waxin yu bëree bëree bëri bëri. Bokk na ca Yàlla su borom dafa wax ni na ngeen joxe kóoluteef, muy confiance ak sécurité ak dund gu doy. Nit ki bu amul confiance ci nit, amul dund gu doy ci nit, amul kaaraange, dund du ko yomb, jaam du ko yomb. Moo suñu borom waxoon ni fal ya'budu rabba hadal bayt alladi at'amahum min ju' wa amanahum min xawf. Jaamu leen suñu borom mi nga xam mooy borom kaaba gii, moom kat moo tax ngeen lekk ba regg, waaye moo tax ngeen am kaaraange. Kon sëriñ bi mu dikkee tey ci loolu lan nga képp ku bëgg a ragal Yàlla da ngay, képp ku bëgg a am dundu àdduna gu set da ngay nangoo tuub, nangoo ragal Yàlla, boo ko defee Yàlla dimbali la. Kon maandu googu kon nañ ñëpp bàyyi xel, nu xam ne suñu borom da ko indi ay yooni yoon. Am na foo xam dafa indi ni na ngeen yemonte def musaawama, xam ni li ngeen di jëfante seen àdduna yëpp, moo am ci jëfante àdduna ak àdduna la, wala jëfante biir wala maa doon, neen teg ak maandu seen biir ba ci atte yeeg waxin yeeg doxin yeeg yéen yëpp ndax am ndëgg. Am na foo xam sax wax ni bu leen, ndax lu baax ak lu ñaaw du ñam. Bu xësee am nag, na nga xool li gën nga topp ko, li gënul nga bàyyi ko, ndax nit ku ne lu gën li wut, ndax lu gën mooy tax nga dem ba am li nga bëgg lépp. Am na fa xam sax ci taqwa dafa dem ba méngale maandu ak taqwa, da i'dalu huwa aqrabu taqwa, maandu leen, ndax maandu kat bu amee mel ni kon daanaka rek ak taqwa dugg na ci nit ki, te nit ki mënut am ajana mukk te amul ragal Yàlla. Kon Yàlla na Yàlla dafa nu tawfiq ak ndimbal ci bak sëriñ bi. Sëriñ bi tamit daana santaane ay ndigal ci bisu mel nii. Am na 12 ponk yoo xam ni Sëriñ Tuubaa da ko bindoon ci njaareem, santaane ni bu ndee ba jamono na ko nit ñi fàttalante di ko jël, ndax mooy tax maandu gi suñu borom bëgg ci ñoom ak jaamu gi ak sellal gi nu am ko. Mu wax ni képp ko xam ni dangaa fas yéene bañ a ñàkk dara ci li ngay def, na ngay jiital yéene ci mbir mu mën a doon. Yéene ju set amul lu mu mën doomu aadama. Kon nit ki lu muy def ne yéene, fas yéene lii kat dama cee am bëgg am ngërëmul Yàlla. Te doomu aadama àdduna lu muy neex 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 neex, bu bis bu amul ngërëm torox na. Àdduna lu muy neex neex, luy baax baax baax, ngërëm la soxla, ñëpp ci bokk am. Kon Yàlla na Yàlla may nu ngërëmam, ndax moom mën na ko, sañ na ko, te Sëriñ Tuubaa faggul nan ko. Kon nan ñaan su borom mu am nu ngërëm ju ma sëkk ci moom, boo xam ne am benn yàqute. Ñaareel mu ni képp ko xam ni da ngaa bëgg tamit Yàlla gërëm la, na ngay wattandiku di tooñ su borom mi nga xam ni moo santaane jaamu, santaane nu teel ko jaamam yii, ndax jaami Yàlla la moom, jaami Yàlla mooy fi indi. Kenn ko la fi Yàlla indee, bis bi la indee kenn mënta fexe ba tuxal ko, Yàlla ko yóbbu. Nit mun ci dara, ay pexe mun ci dara. Loolu Sëriñ Tuubaa jàngal na ko ci Jawhar Nafiis ne bu ñëpp jëriñoo woon ànd ak yow bëgg laa jëriñ munul nekk, bu ñëpp noonoo woon bëgg laa lor te Yàlla ni andu ca du nekk. Kon loolu xaqiiqa boo xam ni amul lu ko féete kaw. Kon ñëpp ko war a xam ni kon Yàlla suñu borom mooy def mooy dindi. Dogal yi nag am na, saa bu amee na ne Yàlla suñu borom mu tolloo ak ngërëm ak mbëggam ni ko bëggee. Mu ni képp koo xam ni, mu ñetteel bi, képp koo xam ni da ngaa bañ a gàccewu ci àdduna alaxira, na nga wattandiku mujjantal lépp lu Yàlla santaane, nga ne naa xaar ba gaa yi def ko ba xam luy xew. Loolu ñàkk xaqida la, ñàkk pas-pas la, ñàkk ngëm Yàlla la. Ndax su borom mi la bind, ba mu lay bind xaarul kenn, digluwul kenn, bindal ci àdduna bàyyi la fi, ñu la daa bëgg nga mel nii, ngay xaar keneen ko xam ne moom ngay wattandiku ngir mooma. Te sëñ bi waxoon na ni képp nit ko xam ku mën a doon kuy sàkk ngërëmu nit ñi bàyyi suñu borom, na nga xam ni daa nekk ci danger boo xam ni ëllëg fa mu jëm xamul ko, te Yàlla musal na ci. Sëñ bi waxaat ni képp ku bëgg a jege Yàlla subhaanahu wa taala, na ngay teqante Alxuraan ji nga xam ni jamono ji réew mi Sénégal am na ci ay ndam yu rëy, te li Sëñ Tuubaa liggéey ba tey jii day jàll, te illaa yawmi diin day ko ne kon ne barab bi ñu taxaw bokk na ca. Ab àll la woon, Sëriñ Saliou Mbacke moo ko melal nii. Yàlla na Yàlla fay ko ci ngëmu nga ak bëgg ak njor ga.
Loolu tey dañuy dugal ci lu xam ni kon barab bi ñëpp noo ko war a gën a saytu, noo xam ak leer lu ko xam ni moom moo ko defoon ci leeru Sëriñ Tuubaa yi. Kon lu war a fonkaat la, lu war a jàppaat la, lu war a dëggal la ngir batalem boobu bañ a réer. Te ku ne ku ne am nga ci part, ndax kenn ko ci yow boo lamee sa nga gàndaay am na loolu Yàlla dégg loo xam lu mu néew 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 say aajo yi nga tolloo yaa ngi ko ci faj. Kon nan bàyyi xel ñi nga xam ne tamit seen loxo jur seen ginnaaw, ak ñi nga xam dañoo wéradi, ak ñi nga xam ne ay jigéen lañ te soxla ndimbal, ak gone yi nga xam ne saa su ne ñoom ëllëg noo war a taxaw fii nekk li nekk ci li nekk. Ñoom bu leen baaxalut defarul leen bu ëllëgee su fuñ jëm baaxut. Te mel na mag ñaanu Yàlla wan sa ginnaaw sa kër, sa kër tas. Da nga bëgg mooy kër gi koy soqaliku, xale bu ne am barab jàll. Loolu nag duy wax lu dee jëf la. Te jamono ji ñëpp xam ne wax ji daa ëpp, wax ji ne war a wàññi te fas yéene ànd ak Sëñ Tuubaa ci li nga xam ni moom la ko Yàlla digaloon mu def ko. Képp Sëñ Tuubaa waxaat ni képp koo xam ni dangaa bañ sa xol dee, nga bëgg fu mu toll muy dund, nee na ngay wattandiku di toog jataay yoo xam ni danoo mujjal ndigal suñu borom yi. Boo noo julli mu weesu, boo noo jàng mu weesu, boo noo def lu baax mu weesu. Nee ñooñ de seen jotaay képp ku ci nekk di nga xam ni sa àdduna ñu ngi ci danger, sa àllaxira ñu ngi ci danger. Te loolu nag nekkutu ay jëmmi nit léegi, léegi ay appareil yoo xam léegi dañ koo monté ci àdduna bi, ñëpp am nañ ko. Kenn ko bal na ba sa poche nga am nga ñaar, ñetti, ñeent. Si ngay xëy am nga télévision, am nga téléphone, am nga iPad, am nga lii, am nga laa, ku ne yaa nga xam boo xëy si ngay xëy. Léegi yooyu nooy jëmm yi nga xam ñoom ngay waxal. Te yow li ci nekk lépp bu dee 10 la juróom-ñeent yi daanaka ay kaso kaso la, ndax ay nit noo ko ci def ngir bëgg laa dugal ci kàmbu. Kon yow nit ki yaa war a xam lépp loo nuy dëgmal, nga xam lii lu mu doon, loolu la jëriñ la nga nekk ca, loolu leer na nga bàyyi ko. Te loolu ñëpp la man, jullit béeg yéefar bi ñëpp ci bokk àtte. Rawat na dëkk bu sell bi nga xam Sëriñ Tuubaa da ko miine, miine goo xam ni kenn di ko mën a yàq amut, loolu faat na. Kon nag ñun ñi ngi dund na dañ fas yéene loolu Sëriñ Tuubaa miine nu mën koo dëggal ñu nit bu ëllëgee ku ñëw mën koo jëriñoo. Waaye su fekkee doo ñëw na léegi lu waay def baax na, lu waay wax baax na, gis nga li xew, lu waay neex wax, fu waay neex wax, kenn teetu kenn fenn. Loolu nag fa mu jëm mooy ñàkk téef, te bu xasee am na àddina bi yàqu na. Su borom ndigalam yii mu joxee ñu koy santaane, fokk nit ñi di ci jaar, ndax bu amul woon tey jii du jar Yàlla di andi yenent, du jar moo jox ay téere leen jàngale, wax leen, def leen. Kon nag nan xam ni kon lu ñu war a jaar la ci mu neex nu, lu ñu war a jaar ci mu naqar nu. Te loolu Sëriñ Tuubaa dañ koo jàngal, bind ko, bàyyi ko fi, yar ay njabootam, ay doomam dund fi, nu xam leen, gis leen. Kon loolu amul lu gën a wér. Lu waaye wax nag yow la concerné ak sa bopp, waaye Sëriñ Tuubaa lu wax mooy jaamu leen te ragal ko te fas yéene am ngërëm moom, amu waxul leneen. Looy wax nag yow la concerné, waaye Sëriñ Tuubaa lu wax moom leer na. Te benn téere Sëriñ Tuubaa boo xam ne nga ubbi fekk te muy wax leneen loo xam ne bu ko lim santaane amul, loolu ñëpp xam nañ ko. Mu ñëwaat ni képp koo xam ni da ngaa bëgg sa xol bi fu toll di dund, nga yëg Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, nee na na ngay sax di déglu ñi am xam-xam te du ko jëfee, ñi am xam-xam te du ko jëfee. Sëñ Tuubaa ne képp koo xam ne nga bëgg sa xol bi di dund, di am contact, di am connexion, li xale yi wax direct ak sa borom, nee na ngay fas yéene li borom xam-xam yi wax mu dugg sa bopp bii, dugg sa xol bii, cëri du ko yëg. Waaye su fekkee yow loo dégg, ah waaye gars yi day wax rek, ah waaye baa doo tab si kàmb gi it, ndax wax mënul ñàkk, fokk nit ñi wax. Rawat na borom kër yi nga xam ne kenn ku ne sa kër yaa ko yilif, yaa ko wuti, yaa ko ñaq ba noppi, boo ñàkkee fayda wala fulla foo jub ëllëg, Yàlla musal na ci loola. Mu doon ni képp koo xam ni da ngaa bëgg a tàqale ko ak bàkkaar, na ngay sax dàkk di tuub. Tuub Alxuraan andi na ko ay yooni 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 yoon. Nee na sama borom ubbi na bunt bi, ku ñaan ma may la, ku ñaan ma jox la. Yàlla su borom waxtu woo ko ñaanee ak fu ma nekk ak foo mën a nekk ak loo mën a am koo mën a doon, ñëpp la yemal ci ñaan gi. Ñaan gi amul frontière. Ni mu créé ngelaw li nga xam ne fu waay neex noyyi, kenn ma xajama sama ngelaw, kenn jox ma sama jant, ni mu ko defee noonu la ko defee ci ñaan gi. Waxtu woo nee jëy sax mun la bismillah ñëwal yaa ibaadi yi, lan nga bëgg mu jox la ko. Kon loolu ñëpp ko war. Kon loolu nañu ko fàttali baax, xam si mu ko waxoon ni tuub bu baax a baax. Nee na képp koo xam ne da ngaa bañ suñu borom gàcce la ci àdduna àllaxira, na ngay sax di zikkar, di tudd Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, tudd wu ne woo xam ni day feeñ sa xol bi di feeñ sa jëmm yi. Noonu la Sëriñ Tuubaa waxoon ni booy tudd da ngay teewlu, teewlu ko mooy tax nga mën a xam kan ngay teewlu kan la. Waaye su fekkee yow Yàlla mii sa borom mi xam moo la bind, moom nee na mi lay gis te yow gisoo ko, te nee na yow moom ngay jaamu, yaa ni moom ngay jaamu, yaa ko wax di ko wax di set, di nga ko wax ay yooni yoon. Bu fekkee ab julli nga di julli, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iinu, di nga ko wax 18 yoon ci farata yi ak juróom-ñaar, bokkut ak sunni nafila yi ak yooyu xam yaa koy wax, yow yaa gëm, yow lay jaamu. Waaye nga wax engagement boo noppee yow lay nga dellu ci ginnaaw, loolu Yàlla Yàlla musal na ci. Sëñ Tuubaa ne képp ko xam ne tey da ngaa bëgg di wéttalu ko sa borom foo toll, sa àdduna jag, sa alaaxira jag, say njaboot barkeel, Sëñ Tuubaa nee na ñaan yi gën a gaaw mooy na ngay wéttalu ko di jàng Alxuraan te di ko bàyyi xel foo toll.
Soo ko defee, nee na loo bëgg ci àdduna mën ko am. Te loolu la waxoon Mustafa sallallahu alayhi wasallam: wa mina layli fatahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmuuda. Guddi gi bu jotee, donte lu néew néew la ci ñaar rakka, jugal nga jéem a góorgóorlu nga julli ko. Soo ko defee, amaa sa borom jox la jikko jun ñëpp sant. Te loolu mooy sax ci Alxuraan, sax sunna, te wattu ko tere ak mooy. Mu ko defee Yàlla dimbali nu. Mu njëkkaat ni képp koo xam da ngaa bëgg tàqale ko sa ayib yi nga am, mooy jafe-jafe yi xam jafe-jafe xol la ak jafe-jafe biir, jafe-jafe dund, jafe-jafe njaboot, nee na sa ayib yooyu na ngay sax jàng Alxuraan ak di julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Sëñ bi ne boo ko defee, sa borom ne la suturaal, jox lay dunde, may la tawfiq, may la ngërëm. Te àdduna ngërëm fi wut, lu waaye mën a am ngërëm nga soxla, foo ko mën a wutee moom moo gën. Bu wóoree ni am na ngërëm tey jii, ñun ñi kenn bi des. Kon ngërëm lay sàkku, Yàlla Yàlla may nu ngërëm ak Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa waxaat nit ñi, képp ko xam da ngaa bañ seytaane mi nga xam mooy mag moom, mooy góor mag, xam jamono tey ji mi ngi ci poos yi, mi ngi ci kër yi, mi ngi ci oto yi, mi ngi ci fépp léegi, muy téléphone yi xew. Seytaane ji ma xam ne àdduna da ko indi sa Sëñ Tuubaa sa borom waxoon na ni inna seytaan lakum aduw, seytaane am noonu la ci yéen, am noonu nag soo waa dëkk ak moom na nga koy wattandiku te wut say kaaraange yëpp fa séenee jàmmaroog moom ak pexe moo mën a am, fexeel jàmmaroog moom. Mu ni noonu boobu boobu mucc moom da ngay bay ne da ngay boole jàng Alxuraan, di def salaatu nabi, di jégal nit ñi, di leen jéggulu, di bàyyi xel nit ñi. Soo ko defee, suñu borom amal la tawfiix. Waaye su fekkee nag yow léegi sa bopp rek nga tal, taloo kenn, ah, Yàlla Yàlla musul ci kooku. Kon na nga ndokkee rek ñëpp, di sant ñëpp, ndax tàng na te xataay bi, jataay bi xat na. Waaye ñoo xam ne bis bi bisu fàttaliku la, bisu teraanga la, ni ko si waxee, bisu ngërëm la. Na ñëpp ñaan ngërëm, nu am ngërëmu Yàlla te Yàlla defal ndimbal. Noo ngi ziare ñëpp, di ndokkeel kilifa yëpp, jiite si Cheikh Saliou ak mboolem ñi xam noo fi nekk ak kilifa yëpp. Way bay tur tur ndax nga bay jum, waaye nu xam daal barab bi suñu barab la, nan ko yeesalaat te moom ko jàpp ko, nu xam ne yëfi Sëñ Tuubaa la. Yëfi Sëñ Tuubaa nag, képp ko xam ne Sëñ Tuubaa di ko ne teel ma nga teel ko jàppale barab bi ci la bokk. Loolu na leer ñëpp, kenn moomu ko, Yàllaa ko moom. Lu yaay waaye def nag, yàgg sa bopp nga defal. Loolu nag jëmmi sa borom rek nga ci seet. Kon jërë ngeen jëf, ñu ñaan su borom nu wooraat ba fekk waat ko ci at yi ñu jëm ci kanam, te mu bañ a ànd ak benn ngant. Ñi nga xam ne waxtu wi daaw fekkoon na te fekkul fi ren, Yàlla jéggal leen te yërëm leen. Ñi nga xam ne dañoo tawat, Yàlla faj seen tawat ci barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.